Ngi lay fay, sëñ bi.
Tur bi nan la?
Maman.
Maman, mën nañ xam fa nga bàyyeekoo bari ñëw fii Grand Théâtre?
Dakar lañ dëkk.
Grand Dakar nga dëkk. Tey lan moo waral sa teewaay fii ci Grand Théâtre?
Ah, ñu bokk Tarba Mbaye bi rek, mu doon ku baax, ku bëgg nit, ku yëg nit aussi. Moo tax ñu tey la tey sunu lépp daal di koy ñëw teewal. Domte dugg bi metti na trop trop, depuis 20 heures ñu ngi fi, mais moom moo ñu jaral loolu noonu yëpp, waaw.
Mu mel ni tey yàgg dañoo dégg doomi Grand Dakar fu mu xewlee, waa doomi Grand Dakar yi dañ fi ñëw fa fas koy ne dooleel. Loolu aussi lan nga ci wax en tant que doomu Grand Dakar?
Dafa nekk nit koo xamante ni dafa baax, bëgg nit ba pare aussi yëg nit. Moo tax surtout man daf ma bëgg, moom sama papa la. Moo tax daf ñoo jaral bàyyi lépp ñëw wuyul si ko. Nekk ku baax tamit, ku bëgg nit, bëgg Grand Dakar, di ko tiitaroo, di ko ndamoo, moo ñu war a tey fii suñu teewaay.
Mais jàpp nga ni Tarba Mbaye dina dëbbu salle bi ci kanam tuuti?
Yii ba mokk dina ko def lu xale naan suul ak bëgg Tarba, loolu lay def.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Kontaan naa, merci.
Bonjour monsieur, comment vous allez?
Salut, ça va, ça va.
Ça va, c'est comment votre nom?
Moi, c'est Mokhtar, Mokhtar Senghor de Viviane.
Mokhtar Senghor de Viviane.